Waaw, Gandiol de musula nekk capitalu Kajoor, déedéet. Gandiol bokkul woon ci Kajoor. Maanaam Faidherbe bi mu ñëwee Saint-Louis, bi séddale Kajoor, Gandiol bokku ci woon. Gandiol ci Saint-Louis la bokkoon, banlieue bu Saint-Louis. D'ailleurs, le 12 janvier 1871 bi ñuy delloo Lat Joor ndameelu Kajoor gi, mooy bi mu jógee Saalum, traité bi nga xamante ni bii signé na ko ak le gouverneur, Gandiol lañ ko signé, parce que ab géej, ku bokk ci néegu géej daf dul gis géej gi, la mer. Moo tax ci banlieue bu Saint-Louis, Gandiol, foofu la Lat Joor yem, tubaab yi ñëw ñu signante. Samba Yaaye moom dañu woon gëmul loolu, dem Ndar nekk ci géej gi, waaye gis nga dafa mujj xaru. Mais Gandiol moom bokkul woon ci Kajoor, tubaab yi ko jëloon def ko ci, boole ko ci Saint-Louis, maanaam banlieue Ndar la woon daal, mais bokkul, musul doon capitalu Kajoor.